Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo talaata bu jot ci waxtu bi, 11 fan ci weeru septembre, fi ñi leen daan dajeek yéen, daan waxtaan ak yéen ci seen magazine Roffo. Mbokk yi, di leen wax asalaamaaleykum, di ñaan Yàlla mi borom jàmm dolli ñu jàmm, borom sutura dolli ñu sutura, muy borom xéewal dolli ñu xéewal, faj aajo yi, suturaal ñu, dolli ñu jàmm. Yàlla mi nga xam ne mooy buur bi nga xam ne moo matale lépp, Yàlla nañu suturaal ba nawet bii doon nawet bu am barke. Gannaaw bi ñu masawoo ñi nga xam ne ndox mi, mbënn mi laal na leen, ak ñi nga xam ne seen tool yi ndox mi nangu na ko. Waaye nag loolu lépp dañ koy sante Yàlla. Mooy la ma waxoon rek, sécheresse amoon na fi, suuf si xar, jur gi daanu. Tey boo demee, ah dëgg Yàlla, jur gi lu mu gàtt gàtt am nañ lu ñu mën a for ci àll bi, baykat yi am lu ñu mën a yaakaar. Kon Yàlla na Yàlla dolli jàmm ci Sénégal, ndax Sénégalu bu tey bi mënees na ne ah Yàlla da ko jagleel jeunesse bi. Kon nag lii sunu jàmm ñu nit mooy jox mag ñi cër, mooy jox mag ñi cër, ndax Sénégal xam nga ne booy xool jeunesse bi ñoo ko yor ci kaw ci bopp bi. Waaye nag ñi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla xiirtal ñu mën a déglu mag ñi, mën leen déglu, di déglu seeni ndigal, di leen suturaal, ànd ak ñoom ñu gunge ñu, ñoom ñu fekkoon démb. Kon mbokku téléspectateurs yi, tey nag day émission boo xam ne ni ñu leen ko defale woon, ça fait 2 at, ci mois de septembre la woon ak Cheikh Thierno Ndiaye. Ñu am ci 2 at tey, débuté ko woon nii ca plage Yoff ba lañ ko defee woon. Waaye tey dañu nekk ci pencum Jekko. Tey su ma nee pencum Jekko, dañu nekk résidence Médine. Ñun ñin ndaw ndaw yi fii daan ko wax Kër Dia. Nga xam ne lu ne def nañ ko fi, jarul sax ma ci détaillé, ndax kii ma toogal ci grand yi nga xam ne ñooñu njëkk a découvrir Kër Dia ci la bokk. Alaaji Cheikh Thierno Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
El Hadj Ngagne Diagne, maa ngi lay fay bu baax, di sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak i njabootam ak i saabaam, tey sëlmal ci ñoom ak i ñoñam, di ñaan sunu waajur ya, yal na leen Yàlla baaxe ñu dëkk ak Rasulullah ca àjjana, ak jullit ya nekk ca àllaaxira yépp, ak ñun ñi demagul te Yàlla na yeex. Gërëm sama wasila Cheikh na Cheikh Saad Ngagne ak i njabootam, maam yi fi taal gëlenti diine nag, ñu ngi leen di ziar. Dëkki leer lañu, niti leer lañu, ñu joxante woon seen bopp ak Yàlla la, seen ñaan a cor réew mi. Bi mu coree réew mi, ñoom mag ña dañ daan yërëm ndaw ñi, ndaw ñi déggal leen. Dégg naa léegi sa wax bi nga koy nga ubbee ko ci. Kon looloo sunu borom du fi jóg. Yal na ko delloo si, raxas xol yëpp, tàppe xol yëpp, baax ñëpp nag. Ñu xool njariñu réew mi ak askanu réew mi te bañ a xool sa njariñu bopp.
Cheikh Thierno, tey ñuy waxtaane làmb. Defe naa ñu ngi ci hivernal. Hivernal bu ñu ko waxee mooy dañu dëkkmal ubbite làmb. Fii ñu toll tey, tey nga bëgg a jàngat làmb ji. Làmb ji tey boo ko gisee dafa mel ni dafa am njox mortal la ñoo xam ne dañu barastaku, am ñu bëgg a taxawee ca puj ga, waaye dafa mel ni làmb ji dafa bëgg a taxawee ci ñeenti mbër. Loolu noo ko jàngatee diggante Balla Gaye, Eumeu Sène, Tapha Tine ak Modou Lo? Booy xool ñoom la ñu gën a teg sax carré d'as boobu. Est-ce que loolu ci avenir u làmb la bokk boo koy jàngat tey?
Ngañ, loolu su jóg de, jékki-jékki génn, ñu ne ñii ñoo génn, ñii ñoo feeñal seen bopp. Ci baaxu sunu borom la bokk, jagle Yàlla la. Ñun nag day nangu dogalu Yàlla, waaye nañu bàyyi xel ni rëppataluñu ñoom, bàyyi ñi ci seen ginnaaw. Egsi nañ, ñi ci seen ginnaaw ngi buuxante di génn di ñëw, nam leen fekk si. Moo tax saison bii ñu nar a dërmal, mu nar a doon 2012 2013. Ngañ, mbër yaa ngi ci préparation hivernale. Ku ci gën la nag, soo dërmalee sa saison doo def lu dul enchaîner rek, jeex na. Waaye ku xam ni lii moo la manqué, nga xëccuwuloo ca la la manqué ba mottali ci sa bopp, ba dellu ci làmb ji ak laneen, sa làmb dina metti trop nga.
Dina metti. Ci comme ni ma la ko waxee, ñeent ñi nga xam ne moom laa tudd ci kaw. Déggoon naa sax ñuy wax waxu VIP. Est-ce que ñoom tey seen carrière ci làmb ji, ndax nii ma gisee làmb ji bëgg koo doxee ren, mbër yu mag yo, est-ce que pour ñu compétir dafa mel ni am na loo xam ne li ci kanam dinaa ci ñëw ci wàllu programme, ci yi nga xam dinaa ci ñëw ñu waxtaan ci mag yow. Ñoom ñooñu ca kaw ca njomboxtal la ak seen mag ñi nga xam ne ñoom dañuy yéeg ca kaw, am mag ñoo xam ne dañ leen ci daan.
Ku mel ni Tyson, ku mel ni Yékini ak ku mel ni Bombardier am ci defet, xale ya ca kaw nekk ci njomboxtal la. Est-ce que làmb ji dafa nar a composé waat rek ca kaw du fees mukk, ay juróomi mbër ngay tudd, ay ñeenti mbër ngay tudd comme ni mu amee woon? Lan moo tax ci kaw mënut a fees?
Ngañ dafa am lu daan am. Soo daanee mbër waada ci gox, soq ba topp ci moom da daan furlisi. Boo musaan daan mbër waada, soq day ñëw furlisi. Léegi looloo tuxu ci làmb. Xam nga fu làmb toll? Sponsor moo naan diw mi Ngañ Jaañ laa bëgg ak Maawa Cissé, Cerno Njaay laa bëgg ak Modou Diouf. Lu waral loolu? Ñu ni ñoom daal dañu mbooloow, seen ginnaaw dafa mbooloow. Te léegi Ngañ bàyyil sa xel ni mbër yépp a mbooloow, mbër yépp dañu am mbooloo. Ñii dina ni bu ma dajee kii mën naa ci am lu ma bett de. Ñii ni bu ma dajee kii mën naa ci am lu xam ni mën na ma bett. Kon lii moo mën a nekk ci man. Kii ba ma xuna ba ñëw, su ma yeexee dina dal sama kaw, bu dalee sama kaw sama bis ak moom dina metti. Même bu fekkee ni maa ko dàq bëree, même bu fekkee ni xalaat naa ni dinaa ko daan, day metti. Moo tax njuwente bi day metti, moo tax ñu njuwente. Ñi fi nekkoon nag muy Tyson, Bombardier daf ko fekk si woon ak Yékini, mu dem ba wàcc moom it mook Bombardier ak Yékini bëreeg seeni rakk.
Seeni rakk.
Jeexaluñ ci làmb, ñoo ngi ci biir làmb ji. Ku ci defarwaat fagaru ci sa bopp, xool li taxoon nga doon lii, nga fonk ñooña, dellu ginnaaw mbayaat sa mbay ci say woom, mën nga mën a ñëwaat ci làmb ji bokk lenn.
Mooy mag ñi nga xam ne dañoo am defet ren.
Waaw. Waaye ku ci sàggane sa bopp, xale yi dañ lay fay. Waxoon naa la ni vedette bu ndaw folli bu mag rek lay dundee.
Mooy lay dunde.
Moom rek lay dundee.
Waaw, loolu dañ ko defoon bi ñu amee première émission ci Roffo.
Waaw.
Première magazine bi. Dañ ko ca waxtaane woon. Ci décryptage bu ñu ko décrypté mooy booba Balla Gaye mi ngi waajal Tyson.
Waaw.
Gis nga ni combat ba demee. Ñu dellu siwaat, Balla Gaye di waajalaat Yékini. Gis nga ni combat ba demee. Avenir dem ba indi ñu Tapha Tine ak Bombardier. Ci loolu sax ci ngay njàmbas Modou Lo ak Gris Bordeaux. Kon loolu dafa firndewu.
Te ngañ dafa am lu am. Liñ ci waxtaane woon lépp dafa ñëw. Moo ñëw ci làmb dundal boppam. Ngañ xanaa xamoo ni mbër dina mën fuuf ñu daan ko. Dina mën adversaire am fuuf, adversaire bi daan ko.
Luy may adversaire bi loolu day toll.